الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا بلغ رسالة القرآن وأدى أمانة البيان ونصح الأمة ومحو الظلمة وكشف الغمة عن هذه الأمة وتركنا على مهجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا حالك. فصل اللهم وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. عباد الله، إن يومكم هذا يوم عظيم وعيد كريم، يوم فرح وسرور وسعادة وحبور. عباد الله، ثم اعلموا يا عباد الله أن الإسلام ليس بالتسمية ولا الانتصاب من غير الالتزام لأحكامه والقيام بواجباته وابتعاد عن مناقضاته إلى المخلوق. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. Mbokki jullit yi, mbokki lislaam yi, ginnaaw bu nu santee sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci sunu yonent Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, ci bis bu màgg bi, ci bis bu tedd bi, di bisu julli korite, mu nekk bis bu am valeur ci Yàlla subhaanahu wa taala, ndax ci lay terale jaamam yi, jaamam yooyu nga xam ne daf leen woowoon ñu wuy ko. Keroog ba mu leen waxee ne: "Yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun." Jaam Yàlla yooyu bàyyi lépp luñ jàppoon wuy ko moom Borom bi. Moo tax tey mu nekk bëccëg bu mu leen di fay. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne: "Lissaa'imi farhataan." Ki woor ba koor jeex, kooku am na ñaari mbégte. Bisub dog bi mbégte la, muy bisub tey. Bés ba muy dajeek Yàlla mu koy fay di ko dugal aljanna, dana bég. Kon bég leen, ndax tey ci bisu mbégte yi la, ndax yonent bi moo ko wax, nee na tey da ngeen a war a bég. Waaye jaami Yàlla yi, mbokk yi ci lislaam, nañu yëg ne islaam du tuddoo tur kese, du askanoo ci deret wala aw sant wala melokaan wala ab gox. Lislaam du loolu. Lislaam du askanoo ci askan. Ñàkk a dëppoo ak atte Yàlla, lool du lislaam. Tuddoo lislaam, nuroo ko, mbubboo ko, Ñàkk a atte attey Islaam, loolu du lislaam. Lislaam du ñàkk a taxaw ci warigar yi nga xam ne moom la la Yàlla sant ba pare di tuddoo lislaam, loolu du lislaam. Lislaam du nga sori santaane Yàlla yi, nekk ci li la neex ba pare di tuddoo lislaam, loolu du lislaam. Lislaam du nga wuute ak santaane Yàlla yi, nekk ci li la neex ba pare di ko woote woo ci ab tur, parce que Abdallah nga tudd, wala Fatima nga tudd, wala Muhammad nga tudd, wala Khadija nga tudd rek nga ne man maa ngi ci lislaam, lool du lislaam. Allahu akbar. Sunu Boroom mooy aji màgg, kenn màggul ku dul moom. Moom dong képp kenn mooy aji màgg ji. Fal muslim, kii jullit, man addal waajibaat, mooy ki def devoir am, mooy ki def warugaram. Wajtanabal muharramaat, mooy ki araamal li Yàlla araamal, kooku mooy ab jullit. Kooko war a wax man maa ngi ci lislaam, kooko war a wax maa ngi dund lislaam. Waaye ku nekk ci li la neex, di dem fu la neex, wax lu la neex, yor comportement bu la neex, parce que Abdallah nga tudd wala Khadija nga tudd, nga ne maa ngi ci lislaam, loolu du lislaam. Lislaam mooy man addal waajibaat, mooy ku def warugari lislaam yi, devoir yi, santaane yi. Ba mu pare ci santaane yi, wajtanabal muharramaat, mu araamal li Yàlla araamoon, sori ko. Moom jullit boobu, fa shahida an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa aqama as-salaa wa aata az-zaka wa saama ramadan wa hajja baytillahi al-haram wa amara bil ma'ruf wa naha anil munkar. Haza huwa al muslim. Kii mooy ay ab jullit, mooy ku seede ne Yàlla kenn la, moom dong kot, jaamu ko nekk njëriñ, ñàkk koo jaamu nekk lor. Kooku mooy ab jullit. Jullit mooy ki seede ne Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla yónni ci jaam ñi, moom mooy yonent bi Yàlla ne na ngeen ko topp su ngeen bëggee am taraanga ëllëg, su ngeen bëggee dugg aljanna, topp leen Seydina Muhammad. Atiu llah wa atiu rasul wa in tutiuhu tahtadu. Yasin wal qur'anil hakim innaka la min al mursalin. Kon yonent baa ngoog, ku ko topp texe, ku ko ñàkk a topp ëllëg ngay waccax say loxo, matt say baaraam, daan ne yaa waylata laytani ittaxastu maa rasuli sabila. Jullit mooy ku taxawal julli yu juróom, kon ku dul julli bokkoo. Jullit day julli. Ar rasul salawatullahi wa salaamu alayhi nee na: inna al ahda alladi baynana wa baynahum assalaa, faman taraka assalaa faqad kafara. Suñu diggante ak yéeféer yi mooy julli. Kuy julli jullit la, ku dul julli, fu mu askanoo, fu mu bokk, fu mu dëkk, ab yéeféer bu ñuul ku kangoog. Ki ko wax mooy ki Yàlla yónni woon ci jaam ñi, muy Muhammad. Jullit day julli, ñàkk a julli day yóbbu nit safara. Waa safara bu ñu duggee safara, waa aljanna di leen laaj naan leen: yéen waa safara, lu ngeen doon xullee tey ba dugg safara? Tontu ba ñu tontu ci Alquran la Yàlla nu ko nettali: maa salakakum fi saqar? Qaalu lam naku min almusallin. Yéen waa safara, waaye lu ngeen doon xoole tey ba dugg safara? La ñu njëkk a wax mooy nun danoo bañoon julli. Qaalu lam naku min almusallin, ñu nde danoo bañoon julli, ndax loolu rek la. Walam naku nutimul miskin, ñu nde daawuñu jox miskin mu lekk. Waaw, kon ci lu ngeen nekkoon? Wa kunna naxuudu ma alxaa'idin wa kunna nukadibu bi yawmi ddin hatta ataana alyaqin. Ñu nde dañoo weddi woon santaane Yàlla yi, di xuus rek ci xumbal yeeg podium yeeg fuural yi, hatta ataana alyaqin, ba dee daal di dikk fekk ñu ci loolu. Yàlla daal leen di duut baaraam ca biir safara, ne leen tey fama tanfaukum safaatu shafiin, tey kenn kuy rammu yéen moom du leen mën a rammu. Kon doomu ndey, julli day julli, waaye waata azaka, day joxe azaka. Jullit su amee alal na yëg ne dafa war a génne azaka. Soo génnewul azaka, ëllëg yawmal qiyaam Li nga dajale dañ koy def fer à passer, di la ko passer ci biir jahannama. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla ko joxoñ ci Alquran ne ko: xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum biha wa tuzakkihim. Jëlal ci seen alal loo xam ne danga leen ci laabal, danga leen ci satal. Kon mbokk jullit yi, jullit mooy ki nga xam ne azaka alalam su weer dee, at bi mu denc alal, at bi mu denc alalam, da koy calculer ne man bis bii laa ko denc. Su bis bi del seewaat ci at bi, mu xool ndax alal ji mën na nisaab. Nisaab mooy lu mën a jënd 85 grammes d'or. Nisaab mooy lu mën a jënd 85 grammes d'or. Su alal ji motee noonu, mu génne azaka. Azaka googu dañ koy jël ci borom alal yi, di koy yóbbu ci miskiin yi islam yi, ci jullit yi lañ koy delloo. Loolu tax Yàlla ne yonent bi: xuz, jëlal, jëlal ci alal jullit yi, xuz min amwalihim, jëlal ci alali gaa yi, sadaqatan, sarax boo xam ne tuzakkihim biha, da nga ciy laabal borom alal yi. Mbokk jullit yi, jullit day woor, jullit day woor. Ku woorul bokkoo ci lislaam, ku woorul bokkoo. Bu yeboo guddi gu nekk nga rey 10 nag di joxe ndogu, bokkoo ci lislaam. Ndax keroy lislaam juróom la: seede ne Yàlla kenn la, Muhammad Yàllaa ko yónni, taxawal julli juróom, joxe azaka, woor weeru koor. Soo sànnee benn keno ci keno yi lislaam yi, ab yéeféer nga. Soo bàyyee julli, bokkatoo. Soo bàyyee joxe azaka, bokkatoo. Soo woorul, bokkatoo. Foog texte yi leer ci ñun, ñu xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf ko yónni woon pour mu jàngal ñu diine ji, te jàngal nañu lépp. Yàlla nee na: maa faratna fil kitaabi min shay, diine ji bàyyiwuma ci dara. Ginnaaw woor, aj Màkka. Jullit boo amee alal day aji Màkk. Màkka mooy fële Kaaba ga nekk. Yàlla nee na: walillah ala nnaas hijjul bayt man istataa ilayhi sabil. Borom bi nee na: ñeel na ma man Yàlla aj. Aj ak dem Màkka, ça fait deux. Aj ak dem Màkka, ça fait deux. Kii dem Màkka, alalam day dagan, alal ji day laab, day set, mu xam, am jàng, mu mën a dem aj. Waaye dem Màkka rek ñëwaat, ana Alaaji mu ngi làmb ja, ana Alaaji dem na super ndaje, ana Alaaji mu nga, loolu du aj. Ixwatal iman, al muslim, jullit, man salima al muslimuna min lisaanihi wa yadihi. Jullit mooy koo xam ne jullit ñoom mucc nañ ci sa làmmiñ ak ci sa loxo. Xool leen tey adduna bi fi mu toll, xool leen Sénégal: xasante, tamante dëmm, tuumalante, reyante. Doo xëy lu dul dégg nga ku ñu rey, doo xëy lu dul gis nga ku ñuy wuññi ay awraam, di ko toroxal, di wax ci moom lu bon, di wax ci ndeyam lu bon, di wax ci baayam lu bon. Te ki koy wax kat dara du ko ci fekk. Amaana sax yenn saa yi droit nguur nekk ci ginnaaw waajooju ne ko toroxalal diw, dinañ la fay. Waaye li ko waral loolu lépp mooy danoo fàtte ne danañ dugg bàmmeel, danañ fàtte ay bëccëg yi ngi suñu kanam. Di nga bàyyi lépp ginnaaw, di nga bàyyi mbooloo, bàyyi alal, bàyyi doom, bàyyi daraja ak ay ndomba tànk. Ñu dugal la ci morgue bi, futti la, sang la, sang la, yeew la ba nga dëgër, tëral la ci kanamu jaam ñi ci buntu jàkka ji ne: "Allahumma innahu abduk." Loolu dañ koo fàtte. Loola tax tey lu nu neex def, c'est parce que ñoo ngi ci kaw suuf, ñoo ngi dund. Waaye nag kuy dund bu yeboo nga xalaat dee. Te lépp loo def nag, wallahi, soo duggee bàmmeel di nga lay lépp ci kanamu Yàlla tabaraka wa taala. Ndax inna samaa wal basara wal fuad, Yàlla nee na bët, bakkan ak ya ca aju, jumtukaay yooyu Yàlla may la lépp, Yàlla nee na dinaa leen laaj yowmal qiyaamati. Ixwaan yi, jullit mooy Ku may jàmm jullit ñi ci sa loxo ak sa làmmiñ. Jullit mooy koo xam ne jullit ñi seen deret tuuroo ko. Waaye xool leen tey, rey, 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 rey guddi, rey bëccëg, chaque jour rey. Ñu yaakaar ne ñooñu ñuy rey day niil. Déedéet. Yàlla nee na: man qatala mu'minan mutaammidan fa jazaa'uhu jahannam. Képp ku rey bakkan bu gëm Yàlla te yaa ko tey, Borom bi nee na sikk nekku ci yow, jahannama nga jëm. Borom bi nee na ku dundal nit, fa ka annama ahya nnaasa jamia. Soo dundalee benn bakkan, moo ngi mel ne dangaa dundal bakkan yépp. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Alhamdulillah, alhamdulillahi wahda, wala na'budu ghayra, mukhlisina lahu ddin, walaw kariha alkafirun. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Ibadallah, ilamu anna al-islama thalathata umur: aqida wa sharia wa axlaq. Dafa war a leer ci ñun ne lislaam ci ñetti mbir la tegu. Lislaam ñetti mbir la. Ba ca jiitu mooy pas-pas, ñaareel bi mooy sharia, atte yi, ñetteel mooy axlaaq, mooy jikko yi, comportement yi. Ba ca jiitu di al aqida, muy pas-pas. Léeg-léeg nga dégg ku la ne addiinu muamala, kooku kalaamuhu laysa sahihan. Yenn saa yi nga dégg ku la ne ah, diine day nekkal ci lislaam rek, fekk yaa ngi nekk jullit rek, amul problème. Déedéet, loolu wérul. Léeg-léeg nga dégg ku la ne addiinu alqalb, kooku kalaamuhu laysa sahihan. Waaye diine day mooy xol rek, xol rek a takku. Waaye na xol bi gëm Yàlla rek, waaw, baax na, loolu wérul. Léeg-léeg nga dégg ku la ne addiinu axlaaq, waaw, diine day mooy yow soo baaxee rek, jàpp sa njàmbur rek, baax na, kooku waxam wérul. Kullu haulaa, ñi ñëpp di wax lii, dañoo fekk ci diine lu ci bokk. Dañoo fekk diine nekk globalité, ñu bugg ko séparer, ku nekk comp ne man lii laay jël. Diine du loolu. Yàlla nee na: yaa ayyuha alladina amanu udxulu fi silmi kaafa. Yéen ñi gëm Yàlla, diine ji dugg leen ci lépp. Diine lislaam amul ŋarale. Dem àjjuma, vendredi, samedi nga baali, loolu bokkul ci lislaam. Da ngay baali rek tout le temps, wala nga dem juma tout le temps, waaye weexoo ñuuloo, déedéet. Da ngay weex tàll mbaa nga ñuul kuk. Y a pas de deux couleurs. Ñuuluma, weexuma, bokkuma fi, bokkuma fi, ŋarale. Muzabzabina bayna zalik, la ilaha ula wala ilaha, bokkul ci lislaam. Lislaam da ngay weex tàll rek wala nga ñuul kukk, ñu xàmme la, ñu xam ne bokkoo ci. Islam aqida la, wa sharia wa axlaaq, ñett yooyu ñooy bokk nga nekk jullit. Fal aqida, lan mooy aqida? Mooy pas-pas, kennal Yàlla. Li ñu mënul tey, li ñu mënul. Benn waaye nee na ma Sénégal indi na Coupe d'Afrique. Ma ne ko waaw. Mu ne ma wallahi buñ demoon champion du monde bokkaale, duñ génn trois premiers yi. Champion du monde bokkaale, duñu génn trois premiers. Buñ jëlul premier des wala trois, troisième place moom duñ ko sori, ndax bokkaale guddi, bokkaale bëccëg. Pas-pas diine dafa war a set, Yàlla rek, doo dendale Yàlla kenn ak lenn, kenn ak lenn. Kenn mooy mbindeef, lenn mooy lu amul ruu, ay garab ak ay xaaw ak pitaaw ak ay lam ak ay laar ak ay béjjén ak ya ca aju, yooyu mooy lenn. Kon pas-pas bi na set, mooy al iman. Mu nekk juróom benn keno: gëm Yàlla, gëm malaaka yi, Gëm téere yi, gëm yonent yi, gëm alaxira, gëm dogal bu neex ak bu naqari ba. Loolu moom mooy al iman. Lan mooy sharia? Mooy atte Yàlla, dundin wi, sharia. Moo tax démb mooy def vidéo bi ci minuit, ma ne mbokk jullit yi, ñu ngi leen di jégglu, xabaar bi dañ cee yéex a jot parce que sharia moo ñu dab. Ab jullit bu ko sharia dabee, day topp sharia. Soo suñu xëyoon bëccëg heure bii nii, ñu ne ñu weeri feeñ na, ku woor rek araam na, ku woor araam na. Gis nga, foog ñu wóolante. Zannu bil mumini xayran. Li ñu indi problème mooy wóoluwuñu. Ku nekk bëgg a gis weer. Su tijaan gisee weer, murid mu ne déedéet, déedéet, ñun du déedéet. Su murid gisee weer, ibaadu mu ne déedéet. Su ibaadu gisee weer, laayeen mu ne déedéet. Su laayeen gisee weer, xaadir ne déedéet. Mais fan lañ jëm? Yaakaar ngeen ne groupe yëpp mën nañu gisandoo weer benn yoon? Munul nekk. Sallallahu alayhi wa sallam da doon dund, Yàlla nëbbu ko weer yi, te moom la Yàlla yónni. Mu toog ba bëccëg, benn sàmmkat ñëw ne: "Waaw, yaa rasulallah, yéen waa Medina de, yéen a ngi lekk." Mu ne: "Waaw, lu xew?" Ñu ne: "Seet nañ weer bi dem, gis ñu ko." Mu ne: "Man gis naa." Mu ne ko: "Fan?" Mu ne ko: "Ci place sangam, waxtu sangam, ma yor samay xar, ma war leen jële ci àll bi di leen indi ci biir dëkk, ma seen weer bi." Mu ne ko: "Ndax seede nga ne man Yàllaa ma yónni?" Mu ne: "Wallahi, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah." Yonent bi ne Bilaal: "Wooteel na ñëpp woor." Kon jullit su ko charia dabee, donte ne 2 heures du matin la, am na mbokk yu bëri yu ma woo diggante gée ak 9 heures, ma ne leen wax dëgg Yàlla gisuma weer, dañuy woor. Mais balaa may tëdd, ma jot ay information, ñu yónnee ma ay vidéo. Loolu moo tax ma defaat vidéo wax leen nan dog julli tey. C'est parce que ñun ay jullit lañu, ajuwuñu ci kenn ku dul Allah subhanahu wa taala, ajuwuñu ci kenn ku dul Seydina Muhammad. Su diglee ñu def, su teree ñu bàyyi. Atiu llah wa atiu rasul wa man yushaqiqi llaha wa rasulahu min baadi ma tabayyana lahu lhuda nuwallihi ma tawalla. Yàlla nee na ku opposé Yàlla ak yonent, dinaa la bàyyee ka nga topp ba ëllëg. Su ma la jàppee, di nga xam maag kooku kan la. Kon sharia mooy nga topp atte Yàlla. Su Yàlla waxee nga def, su tere nga bàyyi. Ma kaana li muminin wala mumina ida qada Allah wa rasulahu amran an yakuna lahumul xiyara min amrihim, ca suratul Ahzab. Yàlla nee na warul jullit bu góor, warul jullit bu jigéen, Yàlla ku yonent wax ñuy sikki sàkk naan woy mais Yàlla nee na nga naan mais yonent nee na waaye. Yàlla loolu la wax, yonent loolu la wax, mais lu ñuy def man, lu ñuy def mag yi, mag yi ak yonent bi ku mag, mag ñi ak Aboubacar ku mag, mag ñi ak Umar ku mag, mag ñi ak Ousmane ku mag, mag ñi ak Ali ku mag. Te tiitaroo ay mag, tiitaroo ay nit amul njëriñ. Yàlla moo ñu ko wax ca suratul Baqara: tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat, yéen ñii, walakum ma kasabtum wala tusaluna amma kaanu yamaluun. Borom bi nee na ñële lañ defoon dem na. Wallahi, yonent bi li mu julli woon boppam la julli, la mu wooroon boppam la wooral, Abubakar la mu doon def jaamu Yàlla boppam la ko defal, Umar la mu doon def boppam la ko defal. Alxayru la yanfau illa li failihi wa shar la yadur illa li failihi. Kon fastabiqu alxayrat, aynama takunu yati bikum allahu jamia. Lu baax du jëriñ li dul ko ko def. Yàlla nee na njëkkante leen lu baax, loolu mooy sharia. Sharia mooy an tusalli, an tasuuma, an tahaj, an tatazawaj wifqa sharia wal axlaq. Jullil, wooral, ajal, takkal soxna comme ni ko sharia bëggee, loolu mooy sharia. Amma al axlaq mooy comportement, jikko bu rafet. Li tax suñu jikko yi mënuñu rafet, c'est parce que yi passé ñoo rafetul. Sénégal ngay gis tey lu nekk ci njaay àll, ci njaay àll, façon njaay àll bu nekk am na fi, façon soxor bu nekk am na fi, façon mbonte bu nekk am na. Mbokk jullit yi, tee ñoo xoolaat suñu bopp, tee ñoo xoolaat suñu diine, tee ñoo xoolaat suñu dundi.
Te ñoo defaraat société bi, te ñoo xoolaat li ñu jiital ak yi ñu mujjee ginnaaw. Rattibu al mujtama qabla fawaati al awaan. Nañu seetaat société bi balaa mbir mi di rees, balaa béy di woy mbuus. Tey xoolal, allaib qabla al ilmi. Tey bal lañu jiital ak xam-xam. Al ilmu qabla laib lañu waroon. Tey tànk lañ gën a fay ak xel, tànk lañ gën a fay ak xel. Ki ëpp salaire ci àdduna bi, lu muy def? Ndax médecin la? Ndax jàngalekat la? Lan la? Day football. Tey fo lañ jiital ak xam-xam. Xam-xam amatul Sénégal. Même sax ay place su football ñoo gën a taaru fi ñuy jàngee. Waaw, ay stade milliard, ay arène milliard. Soo ñëwee ci école yi nga fekk xale yi di toog ci ay sàkket ak ay banc ak ay briques. Su tawee kenn du jàng. Seetaan leen société bi qabla fawaatil awaan. At tabib qabla al mughanni. Tey woykat yi lañu jiital ak docteur yi. Moo tax docteur yi saxar, yërmande génn ci ñoom. Da ngay yegg si hôpital, ñu lay seetaan nga dee. Te naan xoolal, njëkku fee dee, mujj fee dee. Ah, ñu ne urgence, ñu ne non, am na ku ko gën a sonn. Ñu tëral la di la xool, deret ji di sotteeku ba waa ji daal di dee, dem yowmal qiyaam, ñu jël yóbbu morgue. Amul benn problème, amul kenn kuy wax du mujj fenn. C'est parce que société bi moo yàqu. Ak tabib qabla al mughanni. Artistes yi lañ gën a fonk ak docteur yi ak borom xam-xam yi, théâtre kat yi, nit yoo xam ne amuñu benn valeur. Li Yonent bi doon wax ne bu ñu demee ba yowmal qiyaam, àdduna di waaj a jeex, dina am ci àdduna xufaat ka xufaatu sayr awi tamr. Mu ne laa yubaalihim Allahu baalan. Su ngeen demee ba àdduna, ay nit yu mel ne xottu gerte, ay nit yu mel ne xottu erance, ay nit yu mel ne xottu banaana, ay nit yu amul dara, yu tekkiwul dara, yooyu la nit ñi gëm. Soo nee nangam loo amee nangam, mu ne la waxi dof. Ay nit waxi dof. Xoolal ki nga xam ne day taxaw ne waxi dof ci laa amee li ma am, nit ñi di ko tàccu def ko. Ñu mel noonu, ñu mel noonu ci société boo xam ne 95% musulman, société buy tiitaroo Cheikh Ahmad Bamba, société buy tiitaroo El Hadji Malick, société buy tiitaroo Limamou Laye, société buy tiitaroo El Hadji Omar Foutiyou. Ñu dem ba ñooñu ñëpp amatuñu valeur. Léegi ñan la ñu jox valeur? Mooy ñu amul bopp, amuñu genn. Dañu xoolaat société bi. Ixwaan yi, albaahis qabla al mumassil, ki doon gëstu xam-xam, fële lañ ko sànni ci poubelle mbalit, jël artistes yi ak théâtre kat yi teg ca kaw plateau télé yëpp. Guddi ñooñu ñoo fa nekk, ay nit ñoo xam ne seeni wax luy daaneel société, luy màbbu société, luy wuññi kersa, ay borom xam-xam yoo xam ne ay franc-maçon lañ, ay yahud. Weeru koor bu nekk ñu indi benn débat ci lislaam. Weeru koor gii ñu ne Yonent bi doon fóonanteeg ay jabaram. Beneen weeru koor ñu ne Alxuraan du dara. Beneen weeru koor ñu ne Buxaari ak Muslim dañuy kàcc, lépp ay fen la. Fu ñu jëm? Su fekkee Buxaari ak Muslim la fa nekk ay fen la, kon bu yow ñu bàyyi julli, kon bu yow bu ñu woorati, bu yeboo ñun ñëpp ñu xam ne lislaam amul, ndax Buxaari ak Muslim ñoo téye lislaam, Buxaari Muslim ñoo firi Quran, Buxaari Muslim ñoo firi dundu yonent bi, Buxaari Muslim ñoom ay keno lañ ci lislaam, ndax li fi yonent bàyyi woon ñoom ñoo jël ndono gi indil ñu ko. Ndono gi fi yonent bàyyi woon, yonent dafa génn àdduna, ñu toog tuuti, Abu Hurayra dem marché ba ne ñu ngay séddale li fi yonent bi bàyyi. Marché bi ñëpp tëj, fëx jëm kër yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Waaw, ñu ñëw gis ay mbooloo, ñii ngi toog nii, ñii ngi toog fee, ñii ngi toog fee, ñii ngi jàng, ñii ngi zikr, ñii ngi julli, ñii ngi jàng Alxuraan, ñii ngi naafila. Ñu ne waaw, Abu Hurayra, ana li fi yonent bi bàyyi? Mu ne moo ngi nii, lii la fi bàyyi, bàyyi fi alal, lii la fi bàyyi. Waaw, lii la fi yonent bàyyi. Li fi yonent bàyyi mooy li ñu Buxaari ak Muslim indil. Suñu toogee ne loolu ay kàcc la. Kon Sénégal, depuis ba Sénégal nekkee Sénégal, même kilifa diine lañ doon dund yëpp ay kàcc la. Xoolal loolu, nit ñu koy waxee mu nekk jàmm, kenn waxul dara. Waaye ku fi waxoon Alaaji Maalik wala Serigne Touba wala Limaamu Laay wala diw wala diw, li mu wax du dëgg, Laa ilaha illa Allah. Balaa suba nga dem àllaaxira. Nañ xoolaat suñu bopp. Su fekkee chaque jour bu ñu xasee l'islam, ñun du ñu yëg dara suñu yaram. Bu ñu xasee yonent bi, bu ñu saagaa Yàlla, bu ñu saagaa Seydina Muhammad, du dara. Waaye bu ñu laalee nit ñu koo yëg, nañ xoolaat suñu bopp. Alquran moo ñu ko wax: wa iza zukira Allahu wahda isma'azzat qulubu allazina la yuminuna bil axira. Waaye wa iza zukira min dunihi fa iza hum yastabshirun. La ilaha illa Allah. Septième siècle la Yàlla ne bu ñu waxee Yàlla rek, gaa yi bañ, xol yi lemu. Yàlla kese ñii, Yàlla kese mooy lan? Yàlla kese kese dafa mën a nekk Yàlla rek? Yàlla dafa di tax foog Yàlla ak foog ñu def ci ak mu doog a baax. Yàlla loolu la wax. Bu ñu waxee Yàlla rek, ñëpp mer. Waaye bu ñu nee diw, allahu akbar, gaa yi di daanu ay crise, di mbëkk ay pot lampe, di mbëkk ay tib, parce que dañoo wax keneen ku dul Yàlla. La ilaha illa Allah. Alquran moo doy waar. Isa la Yàlla indi, isa hum yastabshirun. Allahu akbar. Ñu delloo si xel yi, ñu yaraan njaboot gi, ñu yëg ne noon yi duñu mës a simmi seen ngemb. Ñoo ngi nii di ñu waaj a dugal ci ay ngóor jigéen. Te xam ngeen ngóor jigéen lu ci Yàlla wax, te xam ngeen ak salte mu ngi yem ci ngóor jigéen. Moo tax xawmu Lut, Yàlla lu mu leen wax? Maa sabaqakum biha ahad minal alamin. Li ngeen mën ngi yéen, yéenay premier nit ñi ko def. Bàkkaar boo xam ne gis ngeen am na borom xam-xam bu toog, kuñ naan borom xam-xam ku toog ci télé ne la Yàlla waxu ci dara. Xool leen loolu rek, Yàlla waxu ci dara, dara nekk ci, dara nekk ci góor jigéen. Ñoo xam ne Yàlla day naa la, Yàlla dafa yónni Jibril mu yëkkati seen dëkk Sadum, yóbbu ko asamaan, wëlbati, yemu ci mu taw ay xeer seen kaw. Ñu ne loolu dara nekk, dara nekk ci. Yonent bi ne su ngeen gisee góor jigéen, góor muy sëy ak góor, yonent bi nee na faqtulul faa'ila wal maf'uul bi, rey leen ñaar ñëpp. Dara nekk ci. Yonent ne bu ngeen gisee góor guy sëy ak rabu àll, góor guy sëy ak xar, góor guy sëy ak béy, góor guy sëy ak mbaam, yonent bi nee na rey leen waa ji rey rabu àll bi, rey waa ji rey xar bi, rey waa ji rey ginaar gi. Ñu ne loolu dara nekk ci. Seetaan leen seen njaboot. Qu anfusakum wa ahlikum naaran. Qul inna alxaasirin allazina xasiru anfusahum wa ahlihim yawma alqiyama. Mbokk jullit yi, yal na Yàlla def ci ñun dégg ak topp. Allahumma a'iz al-islaama wal muslimin wa adil shirka wal mushrikin wa dammir a'daa din. Allahumma ij'al hadha al-balada aminan mutma'innan wa sa'ira biladi al-muslimina amma ya rabbal alamin. Mënuñu jeexal xutba bi lu dul ñu chaque jour ñuy ñaan, du ñu toqi, du ñu tayal ci ki nga xam ne moo ñuy jàppale chaque jour, may ñu occasion bi nekk ci mbirum jàkka ji, muy Alaaji Gora Seck, may ñu li tey ba occasion bu nekk ñu fi daje ci ay julli ki xiyaam ak tafsir Quran. Waaye di gërëm tamit comité d'organisation bi, xale yi, ndaw yi, di leen remercier bu baax a baax. Waaye yëg leen ne seen bopp ngeen di liggéeyal. Waaye di gërëm commissaire police, ndax indi na fi sécurité bu doy. Ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla tabaraka wa taala, yal na Yàlla aar leen, yal na Yàlla taxaw leen. Yéen ñëpp mbokk jullit yi, ñu ngi leen di ziyaara, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di leen wax ne bu leen fàtte miskin yi, bu leen fàtte ñi seen loxo jotul seen ginnaaw. Képp koo xam ne ci yéen am na loo mën a bàyyi fii ci jumaa ji pour ñooñu jot ci, jox ko borom zile yi, zone yi. Yal na Yàlla fay ñëpp, yal na Yàlla tabaraka wa taala taxaw ñëpp, yal na Yàlla woon dëgg mu wërsëgal ñu topp ko, yal na Yàlla woon neen mu wërsëgal ñu sori ko. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.